Seetaanuma Jessica Rox ñu ne sama photo yaay wala papa bi génn àdduna la taf ti saaga. Munu ko. Moom yaayam mu ngi àllaaxira. Danaa jël photo yaayam taf mar bajom bi. Dinaa taf photo doomam yi toj cottu ndeem. Loolu nag ku mu neexul nga dem live bi nga seetaani seen TV, parce que nag du ma nekk si TikTok bi ay nit di ma saaga ñu naan Kali courage, Kali bu ko topp, Kali bu def noonu, Kali yaa ëpp loolu. Je le fais pas. Loolu ku mu neexul rek mën nga puus tuuti ngeen may ma rek ma taf ndeyam ba ca àllaaxira, jël marteau piqueuse rabote ndeyam ba perte blanche yi toj cottu ndeyam génn. Après nag ku may mere nga mere ma, parce que Rox reewul. Munul toog mu ne moom jigéen la, mu ne day jël sama yaay ba ca àllaaxira taf ko si live am, ay nitam taf ñoom ñëpp di ma saaga, ma nar a fayu, ay nit di ma naan Kali non, laisse tomber. Du ma ko def. Lu mu si bañut bañu ma ko si. Ñu ngi may yónnee photo yaayam parce que aw ma ko, mais ñu ngi ma koy yónnee. Ndeyam mu ngi ci àllaaxira, ba melam bi dina yëngu tey. Maa leen wax loolu. Dóor fayu nag, bu ma benn sénégalais nag jox leçon de morale. Nee naa leen baax bu ñëwee maa gën a baax, mais reewande bu ñëwee maa gën a katt ndeem ñëpp. Ku ma si mere sa problème la. Il faut ngeen comprendre, sénégalais du xam ku tooñ, day xam ku fayu. Ñu bari yónnee nañ ma ay capture. Ñi ma yónnee capture yi sax dama leen bloqué tamit WhatsApp. Ñi ma yónnee capture ne Rox dafa jël sa photo yaay ak sa papa taf ko di la saaga, loolu gars yi yàgg nañ ko def. Kon loolu yëngalu ma, loolu yëngalu ma. Bu yaakaaree ne bu jëlee sama photo ak sama papa ba nekk ci àllaaxira taf ko, loolu day métti Kali. Loolu Facebook la dooree depuis 2020. Waa Pastef fi def ko, defaat ko, defati ko, defati ko. Kon moom bu ñëwee mu taf ko, xamul xamul lu mu def. Moom nag gars yi bu ñu tafee ndeyam day jooy. Dinaa jël marteau piqueuse, dinaa dem ci bàmmeelu yaayam bi fu mu tëdd, dinaa def alentour bàmmeel bi, dinaa sulli ndeyu yaayu Rox, dinaa jël ndey bëti kat si ndeyam sama loxo bi ba doxatu yaay Rox tey guddi bi yëpp dina fanaane doxat pour mu xam ne moom reewul. Ñoom Mouhamed ñoo ma ñaanoon ne bu ko topp, ñoom Pape Mbaye ñaan ma, mais dina xam ne reewul. Man ku ma xamul dégg na ma. Man lii aw ma si problème. Nit tooñ ma ma fayu. May la ma tuuti, may la ma tuuti. Ok, may la ma tuuti, may la ma tuuti rek ba ma lijjanti ko léegi incha Allah. May la ma. Reewul. Drogue su cagalay jaay dina moom datam bi moo ko moom, lëfam li moo ko moom. Sëgam moo mën a vulgaire, wax ma la ak góor. Dinaa àjjina moto tuunu ndeem tey. Waaw kay, gis naa Ahmed Cissé di bëgg jubóog moom, di ñëw di ko faral di kii. Ahmed Cissé xam na ma. Démb live Adama mu may tudd di woo ñoom Malick Naar pour jubóog man. Dinaa jël pont Banjul bi moom it sulli ndeyam kat ko ndeyam si dataam bi. Ahmed Cissé, yaa ngi seetaan live bi. Du reewal na ngay jaay. Rox fi la la live di toj sa cottu ndey, amoo jom. Tey ma joteeg Rox nga naan da ngay tafi ji Rox ak doom bi naan yéen a fi mën nag, yéen a fi ëpp doole, bëgg jubóog Rox. Loolu yëngalu ma. Defal coalition ak Rox, yéen ñëpp ma toj seen cottu ndey benn par benn. Yéen xam ngeen koy Kali. Démb nga mujj woo Malick Naar ak ñoom Boucher ne yaa ngi may yëngal, danga may tooñ, da nga bëgg jubóog man. Ma ne jubóo ma ak yow. Si live Adamo Sénégalais yëpp dégg nañ nga tudd sama tur naan Kaliphone ku baax la parce que da nga bëgg jubóog man. Man nekk man naa féq. Pont Banjul bi laay jël, Ahmed Cissé, dem sulli sa ndey kat ndeyam dataam bi ci biir pont bi ba perte blanche am yëpp génn. Reewoo TikTok fayuma cottu ndeyam. Temps bi may jël fii man maa koy jël di wax. Ku ma dul seetaan bul ma seetaan, sa problème la. Dinaa doxaan seen ndey benn par benn. Waaw, jaru nga may audio Ahmed Cissé, jaru nga may audio, jaru ngay audio, jaru ngay audio de. Waaw.
Da nga mën a duul. Man woowuma kenn jubóo.
Ma ne tojal sa cottu ndey Ahmed Cissé. Kon yaa ngi seetaan live naan ma dama mën a duul. Dinaa jël pont Gambie bi roof ko sa biir data yaay pour te dire yow reewoo, góor jigéen bi nga doon sa kooy bu katt ndeyam. Kon yaa ngi seetaan, yaa ngi nii di audio dinaan da nga mën a duul, woowu ma kenn. Sa digg la fal ndey. Xam nga yaa ngi suivre live bi. Loo def sànq du da nga taal sa live di jaay naa féq naan bég naa ci faali taf fa torox. Eh yow reewoo, yow xamadi woo Ahmed Cissé. Yoog Rox laay jël toj seen cottu ndey one by one. Góor jigéen nga, parce que munoo toog fii ne Rox sàcc la, wax ndeem Rox ba waa Rox yi daw sa kaw nga recul. Man du ma recul. Ñoom Rox bañ la menacé da nga katt ndeem, da nga arrière.
Toog si live naan Rox sama taalibe la, dinañ juboo. Man nekkuma si yooyu. Rox data ndeyam, ku dul Rox lijjantiwuma ko. Kon yow xamoo man Ahmed Cissé, xamoo koy kali. Yow góor jigéen nga, ñemewoo. Rox ak cagaam yi ñoo la toog ërtal la nga tiit. Rox ku mu yaakaar, ku mu waaj a yaakaar seen dëjëw ndey. Kon yow xamoo ma de. Ahmed Cissé, sa kooy bu tollu nii bi dinaa ko katt ndeyam taaw yi ba mu nekk fii ak 50 000 kilomètres. Doomu caga bi, sama problème boo si duggee, ma fekk ji sa yaay ca bàmmeel ba, jël sama loxo bi dugal ko ndeyam ci biir datam bi, katt ndeyam, xëcc sperme yi nga xam ne sa bàyyi si la ko doon katt ba mu des foofu. Yow reewoo dana nga toog keroog di saaga ay ñoom Ahmed Khalifa Niass ak di saaga ay nit. Yow xam nga ni maay doxaan sa ndey aller retour. Ahmed Cissé, yow ak Rox laay boole katt seen ndey, katt seen lëfal ndey, jël sama lii di ko toj seen cottu ndey ba seen régulu ndey explosé. Doomu sarab ndeem. Ah, damay joteeg Rox, amoo dara loo def, taal sa live, jël Rox def si ginnaaw naan wéy Rox wéy patati faale ni da ngeen am fit di jaay affaire. Eh, man boo ma xamul dégg nga ma. Sa àndalaa buuri bu toj cottu ndem bi laay jël dëbbu ndem ba mu mokk, dugal ko sa kooyu papa bi, turu bi ma katt ko ndem ci biir, fekk ji sa ndey ca àllaaxira, dugal ko ndem si baqani, katt la fal ndem bu mu explosé. Kon danga ma defee xam ne sa reewande gi danga koy yóbbu feneen ba mu des si man. Ahmed Cissé, yéen ndeyam TikTok bi da ngeen yaakaar ne ndeyam Kaliphone wëyi wëyi parce que nit ñi ñu ngi koy suivre, garaawul buñ ko saagaa du fayu parce que yoon bu mu jël léegi sénégalais koy déglu du kii. Man ku ma tooñ ma xorom polle sa digg la fal ndey one by one. Doomu caga bi, nitu intérêt bi nga doon, doomu data ndeyam bi. Ahmed Cissé, doomu sarab ndeyam bi nga doon. En Rox nga ragal bëgg maa ñeme. Man boo ma ñemee dafa fekk maa ngi nelaw. Ahmed Cissé, yow boo ma ñemee dafa fekk maa ngi nelaw. Mais yow xam nga bu may jël marteau piqueuse di fekk sa ndey boo moo taxoon ngay katt ndeyam di génnee ay rongoñ. Xoola si bun bi laay commencé katt ndey marteau piqueuse bi, day yi di génn benn par benn, sa yaay ba ci àllaaxira. Bul fi jooy nag, bul fi jooy de, bul victimiser wu. Yaa dugg si man, yaa duggati si man. Man damay dëgg sa ndey ba Banjul. Li la waa Kaolack def mu ngi fi tege. Du da nga ne imaam nga, ustaas nga ak sëriñ nga, doo data ndeem. Sa baay pédophile bu toj cottu ndeem, muy jàngal ay xale daara, violé seen ndey ba yaayaa jéemee kat ndeyam tëj ko. Moo tax nii nga mën a mel, Ahmed Cissé, si réseaux sociaux yi. Ahmed Cissé, si réseaux sociaux yi nii nga mën a mel parce que ñi nekk Gambie duñ ma bàyyi ma fen. Sa baay Pa Cissé ubbi daara, dajale ndaw ñi, ñépp toog, mu jàpp ndaw ñi rek di riisaatu di kat. Yow expliqué nga ko yow en personne, toog nga nekk ndaw ñu katt sa yaay, yow Ahmed Cissé. Kon doo ñëw tey toog si TikTok bi dinaan hee hee góor jigéen bu toj sa lëfal ndey bi. Man boo duggee si man ma brossette sa lëfal ndey. Yoo xam nga loolu. Doomu caga bi, Rox nga ragal ñeme ma. Rox laay wax ni de hee superficie Allemagne bi laay jël rox ko si data yaayam ba ci Allemagne. May la ma tuuti ba ma jot ki nga xamante ni jaru ngay ree, da nga ñàkk jom. Ahmed Cissé, ay ree ngay maye, ay ree parce que da nga ñàkk jom, da nga ñàkk jom. Du nee nga yow ku tudd sa yaay da ngay mer. Sa yaay sama làmmiñ bi si dataam bi. Yow xamadi woo man la, ku ma xamul dégg na ma. Da nga yaakaar lii da nga ma yëngal. Déedéet, maay xorom poole sa job bu ndey lu neex, gars yi di ko enregistré, di ko dagg, di ko dugal si TikTok bi ba 20 ans du génn. Doomu data ndeem, da nga mën a naaféq, góor jigéen bi nga doon. Yow xam nga fi ma la nëbb soriwul. Ahmed Cissé, démb ñëpp dugg nañ live Adamo, yaa fa tudd sama tur naan ñu ngi jaajëfal Kaliphone, te pourtant barki démb balaa doxaan sa ndey. Boo amoon jom doo ma tudd. Man ñàkkuma jom, man dama am jom. Bu ma la bàyyee, bàyyi naa sa lëfal ndey bay passé. Ñoom Pape Diouf ak yeneen i nit ñoo woote ñaan ma parce que yaa ko sàkku, parce que nee nga kali pour ma téegal ko, foog ma jege ko, ma xam ndeem ba ma juddoo sa ndey kattaguñ ko. Bi ma juddoo Sa yaay kattaguñ ko Ahmed Cissé. Doomu sarab nde. Xaaral ma woo ki may woo mu jox ma photo Rox tafaale sa data ndey. Ah, Rox neexul ñeme. Yow reculel si Rox, mais man Rox ma toj cottu ndeem. Waaw, bu dee Rox neexul ñeme. Nu mu tudd booy live. Lii kese moo tax doo taal sa caméra booy live. Pour nga live foog nga waajal ko kat ndeyam teg périga xeesal ko ndeyam ak fuddoon ko fi yëg nga doog a taaw. Parc an ñoo liggéeyul. Ministère de l'environnement ñoo liggéeyul. Bu ñu liggéeyoon du ñu gis sa baay ak sa ndey ñuy ñëw di sëy bay katt ndeyam jur golo bu toj cottu ndeyam bu mel ni yow. Du gis nga sa kanam bu katt ndeyam ñoo paaral bii, du gis nga ko. Yow munoo xas ndey Faatu Njaay, munoo xas ndey nit. Maa ngi ñëw toj sa lëfal ndey. May ma tuuti rek. Yow reewoo sax, yow reewoo sax. May la ma rek. Yow reewoo sax. Merci. Ana photo yaayam, photo yaayam, yónnee ma photo yaayam bi fii ma toj tournant bis data yaayam, yónnee ma photo yaayam fii rek. Sa kanam bu buraax ndeem bi. Jàppale ma, jàppale ma rek, jàppale ma rek, bul woote. Rox, Fatou Ndaay, Fatou Ndiaye gën na sa ndey aller ak retour. Leer na la. Gis nga sa lippolee bi bu toj cottu ndem bi mentalatu nga diw sa lëfal ndey bi, xaw ma loo fi diw. Du gis nga ko, gis nga ni nga mel sa tuñ yi, yaa ngi mel ni ndem mbaam bu ñu nar a rey suba. Rox, sénégalais ñu ngi doog a xam lan moo tax booy live kat ndey caméra bi aj ko ndeyam si kaw. Booy waajal live bu la ko nit ki waxee 2 jours avant nga jël sa temps ñëw def yu katt ndeyam yeeg, yaa ngi mel ni xeme, yaa ngi mel ni xeme. Moo tax sa doom bi ñëw mel ni tatab ndeem njàmpe, comme ni ngay wax nit ñi. Yow booy yi ngay saaga dinaan ay damay katt ndey njàmpe sa wet ak ñu lay tiit. Eh, booy yooyu du kali ñuy ñëw di demander pardon. Non, booy yooyu duñu kali. Xoola sa doom bi, gis nga ko, gis nga gémmiñ bu katt ndem bi teg teg ak sa gémmiñ bu doxaan ndem bi.
Du gis nga? Du gis nga? Du gis nga lèvres yi? Du gis nga sa doom bi? Du gis nga ko? Yaa sa kanam bu katt ndeem désolé bi, sa bakkan bu toj cottu ndeem bi, sa gémmiñ bu buraax ndeem bi. Yow boo toogee di katt sa lëfal ndey naan da ngay wax ci sénégalais, yow da nga yeb sénégalais, caga bu perte bu katt ndeem. Ñii di fi toog naan laisse tomber yëpp, mutal leen ma leen s'il vous plaît. Ba Rox di ma taf di saaga, ñoom ñëpp foofu la nekkoon di seetaan. Bu may reprise data ndey Rox. Rox bu toogee ci TikTok bi yaakaar ni benn Kaliphone daf ko ragal, non, elle se trompe lourdement. Gis naa muy attaqué ay jigéen comme gel boobu am karaw yu rafet yi, macha Allah, semaine passée mu ñëw mu dal ko parce que jalousie la. Xale boobu mu ngi rafet, xaw ma nu mu tudd, commentaire la ma turu xale boobu, ngeen xam ne Rox moo kat ndem yor xol bu bon. Lili, merci. Xaaral ma xool Lili fii. Merci ndeysaan, merci, merci Lili. Lili nan compte bi nu mu tudd Lili, xaaral ma xool Lili Sénégal, ndeysaan, xale bu rafet, barki Rasulaay. Xoola xale baa ngi nii, xale baa ngi nii rafet. Gis ngeen xale bee ngi nii di happy. Rox lii la bañ ci kaw suuf, xale buy bég di kontaan. Xoola xale bi ku mu tooñ, xale bi kan la tooñ ci Sénégal, xale bi kan la joteel, kan kii ku mu joteel, di dund la vie, di dund ajana, di dund happiness. Liveal na ko keroog te kii kaawul, liveul, juste mu ngi dugal di bég. Comme Rox amul lu mel nii, mu taf xale bi saaga ko, booy yi ñëw jéggalu ko. Man duma booy yi soxor gi si yow lañuy toj cottu ndeem génne ko, teg ko ndey ci télé bi, oto yi katt ndeem. Xaaral ma ñëw si Rox. Ana sa taat? Ana sa taat? Amoo kanam gu rafet, amoo ginnaaw gu rafet. Lii de mooy sa wang, lii de mooy sa wang, sa wang a ngi nii. Rox, ana sa wang? Noo mel? Xoola sa wang, xoola sa ginnaaw. Këfalu nga ba toj sa cottu ndey, mais taxul sa taat génn. Doomu xaj. Lii lan la? Lii nii lan la? Lii lan la? Lii di naan da ngay jox nit ñi conseil. Sa kanam baaxul, sa taat baaxul, sa ween baaxul, say nopp baaxuñ, sa data ndey dara baaxul ci yow. Yow karkaas nga, karkaas, karkaas. Jeeg jee ngi fii, ku laal seen ginnaaw nooy nepp. Ah xàlla teel a joxe sa bajo bi, looloo rey sa ndey, loolooy ñëw rey sa ndey léegi. Sa yaay teel a joxe dataam bi, looloo ko rey. Xaaral ma ñëw nga xool kii de nga doon jox taat bi. May ma tuuti rek. Merci, merci, jërëjëf, jërëjëf, merci. Xaaral ma ñëw andi sa yaay. Oh, may la ma tuuti rek. Comme da ngay jël ay yaayu nit di taf, yaakaar ni yow rek ko mën. Xaaral ma andi sa ndey ba ca àllaaxira katt la fal ndeem. May la ma tuuti. Sa baay dinaa ko andi. Paa xuuge, yow reewoo ndeem. Pikin nga dëkk, ñu dëkk Pikin. Yow xamadi woo ndeem. Yow doxaanoo sa ndey. Yow xamoon nga ni tali day jongal sa copparetu ndey. Yow xam nga loolu. Rox, ki mooy sa ndey du meer caga Pikin bee ngi nii. Ñun Pikin lañu dëkk. Sa yaay caga bi cancer la amoon ci data, cancer la amoon ci lëf. Yaa ngi gis yow ay Ahmed Cissé ñoo la ragal, moo tax nga naan yaakaar nga ni ñépp la ragal, ñoom lili ñoo la ragal. Man danga ma mën a laybal. Sa yaay ngi nii, sa yaay laay fekk ndem ca bàmmeelam ba, Siiñam bu toj cottu ndem bi, ma commencé macc ndey bëñam yi ba mu katt ndem, dugg sama làmmiñ bi di ko maccal ndey datam bi ba sperme yi nga xam ne sa baay si la doon daanu. Sa papa ngi nii, sa baay ngi nii, sa baay ngi nii, dinaa si ñëw. Yow reewoo, parce que lii ñoom lili mënuñu ko. Sa xamadi gi ngay jaay, ku la neex nga saaga, ku la neex nga taf, parce que ñi ngi koy def mënuñu ko. Mais ñun dañoo maîtriser ndey réseau. Ku la jéem a def ni kattal la fal ndeyam, bu ëllëgee dina xool ku ne ba mu des yow mu dugg si. Gis nga sa baay muy mel ni ñeeño bala may sax, gis nga ko, doomu sarab ndeem. Sa baay ñuul, sa ndey ñuul, moo tax nga ñëw sa kanam bi katt ndeem doo paaral. Suñu ministre de l'environnement nag moo liggéeyuloon, parce que lii bu doon Europe la, ñu gis sa ndey nu mu kattee ndeem mel nii ba buraax, ñu gis sa baay mu mel nii ba buraax, kenn du ànd si sëy bi. Loolu moo andi tey du jur doom mu katt ndee mel nii. Bu doon Europe la, duñ ko nangu. Europe duñu nangu lii. Moo tax yaa ngi mel ni ndeem. Gis nga ko, doomu data ndeem. Yow man ngay naan da ngay laay wal di taf sama yaay, yaakaar ne loolu daf ma saf. Man may doxaan sa ndey aller retour, kenn mënu si salaamaaleykum. Sénégalais xam nañu tooñ fayu, tooñ fayu. Dama fayu, dama nekk sama live taf Fatou Ndiaye ne ko ndokkale si mariage bi, mu ne moom loolu neexu ko, nañu toog fi di saaga Fatou Ndiaye. Sa data ndey Fatou Ndiaye gën sa ndey, gën sa baay. Yaay Fatou Ndiaye dàq sa yaay. Xoolal yaay Fatou Ndiaye nu mu gënee sa ndey. Taf Fatou Ndiaye di ko encouragé, nga mer di ñu liveal di ñu saaga. Yow yaa moom réseaux sociaux yi. Xaaral moo la ñekk bu doon kat sa yaay. Xaaral rek. Xaaral tuuti rek. Ñii di la encourager faux compte, ñooñu du ma saaga seen ndey, aw ma seen jot, mais yow laay xar sa data ndey ba nga xam dëgg la. Rox, kii kan la? Kii kan la nduru si sa doom yi? Nduruwul kenn si sa doom yi. Kii mooy ñag bi kat sa yaay. Du gis nga ko, caga bu toj sa cottu ndey bi. Yow da ngay toog naan Fatou Ndiaye aceke ay Ivoiriens yi ñoo koy time. Yow yaa ngi nii sës ak ndey ak ñag bi. Ñag bi mooy mar sa data yaay. Yaa ngi dégg? Tubaab bii moo jur sa benn doom bi. Yaa katt sa ndey. Xoolal tubaab xugu daas bi, xoolal tubaab pa màggetu tubaab bi. Yow xale yi jigéen ñi am fulle, bu ñëwee Europe dañuy seet tubaab yi nga xam ne c'est des milliardaires, ay propriétaires de société, ñu takk leen, defal leen teraanga, ñu am ko ci Europe, am ko Sénégal. Yow doomu sarab ndem bi, dof dof lu ñëw ànd ak paa bu dof bi, kenn xamul algérien bu retraité la, kenn xamul tunisien bu retraité la, Allemagne bi kii ko xool costume boobu katt ndem bi nga jox sa data bi. Moo tax sa doom yi dinañ katt ndem, moo tax sa doom yi mel nii ñu mel. Du gis nga? Moo tax sa doom yi mel nii. Xoola bopp sa doom yi nekk Europe, sa bopp doom yi njàmpe ba katt ndeem. Taloo sang sa doom, taloo diw sa doom, taloo defar sa doom si jigéen aj rek sa data ndey yi. Damay wax ay bal, damay wax ay bal. Yaa xar sa job ndey. Bal bi nga war a xëy mooy sa ndey ba ca àllaaxira. Nga wax sénégalais yi lu ko rey. Cancer si data, cancer si bun, doomu data ndem bi. Ku ne nga laal si TikTok bi, xamoon nga ni boo ma laalee ma ara fonde sa ligg la fa ndey. Yow ñoom Fatou Ndiaye ñoo lay maayin, wala ay Lidi, wala ay Ahmed Cissé, doomu data ndem ba Ahmed Cissé. Man boo ma tuddee ma doxaan sa ndey. Da nga yaakaar man danga may tudd ne way kali day ruus sénégalais yi. Man sénégalais yi moomu ñu ma. Te sénégalais yi fu mu ne nii da ñëpp kontaan si lu may doxaan sa ndey, parce que danga leen fatt, danga leen sonal. Doomu data ndeyam bi, sa yaay mu ngi nii. Yow sa yaay dee, nga naan da ngay jël yaayu jàmbur bu dee di ko taf. Sa ndey du mu ngi àllaaxira, bajom bi mu ngi ñor, mu ngi safara. Kon yow wéréw, gisoo sa yaay. Ana ñi ngi ko bokkal? Ñu ngi Pikine. Meer saf lëf, ñépp ko xam Pikine. Meer neex bajo, ñépp ko xam Pikine. Reewoo Rox, reewoo.
Yow xamoon nga ni ngoon bi bu ñu daje woon rek ma fuddën sa lëfal ndey. Yow xam nga loolu. Aller retour sa ndey boo demee Pikine ne ana kër mère neex data, ñu ne la kër ñoom Rox. Sa yaay, sa yaay. Kii kan la? Sa kanam bu katt ndeem bi, xoola ni nga mel fii. Rox aller retour, xoola sa jaaro yi toj cottu ndeem yi, xool sa jaaro senkal yi. Da nga mës a pauvre, da ngay dëkk si pauvre, da ngay dee ci pauvre. Xoolal, xoolal sa jaaro senkal yi, lii mel ne ndeem mbege. Xoolal sa kanam bu katt ndeem alburaax. Lii lu mu, lii lu mu? Da nga ñaawee depuis xale, boo màggee munoo rafet. Du gis nga photo bi, xam nga ni yàgg na. Du gis nga ni nga mel. Tu es trop belle, ma fille, tu es trop belle, Rox. Kata sa ndey, taalal sa live, bul puudaru, bul akañewu, bul teg greffage, génnal ne jokk. Xale yi ko mëni noonu lañ koy defee. Billahi, damal gis Jessica buy live, day ne no teinte, no manucure, no pédicure, wane originalité africaine. Mais yow sa ñoo ndeem génnee sa kanam bu alburaax ndeem bi, gis nga ko. Lii bi ngay nekk xale la, xoola bi nga màggee, teg nga greffage de, mais taxul sa gémmiñ bee ngi fu ñaaral ndeem. Yaa doxat sa ndey, xoolal lii. Du gis nga ko? Gis nga ko? Xoolal sa bakkan bii, xoolal sa lexi katt ndeem yi, ku la gis xam ne ab cos ga ak màgget nga. Gis nga ko? Jëlal sa ndey, yokk sa ndey kiif kiif, sa ndey ba ca àllaaxira, doomu data bi. Gis nga ko? Yow xamadi woo, boo tàggoon say mbokk doo dugg si man. Ñii di la naan Rox il faut attaquer Kali bu ñoom ay faux compte lañu. Chaque jour ma wax la ko, yàgg naa la avertir, yàgg naa la audio, ma ne la moytul faux compte yi di la jay. Ñoo la jay jayeku. Ah, yaa tee réseau yi, ah, yaa tee réseau yi kay. Man ba may réseau, sa data nday bi commencé gul di gis règle. Bi may réseau, sa yaay commencé gul indisposé. Rox caga bu katt ndeem bi. Kii kan la? Yow da nga am loo wax Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye bi da ñëwul di wéeru si ay ñag. Kii de ñag la, kii ñag dëgg la, kii ñag la. Loo def nii ba kottanteeg ñag bi ba teg ko dënn? Ñag bi da nga teg dënn te du sa jëkkër. Katt la gauche, katt la droite. Xam nga ni ku xam ñag bi xam sa doom yi ay tubaab lañu, kon ñag bi juru leen. Léegi kii moom nga joxoon sa bajo bi, paa tubaab bi, kii tubaab bi dugg si tubaab bu pauvre, bu xasaw, bu tilim. Moo tax sa doom yi ndeysaan ma yërëm leen, ndeysaan amuñu ndey, amuñu baay. Les enfants pauvres de l'Europe, ndeysaan, les enfants pauvres de l'Europe. Xoolal rasta yi, xoolal, xoolal, xoolal rasta yi. Jëlal, jëlal, taloo peñe, taloo def diw, taloo dara, topp TikTok yi rek. Ay bal lay wax, ay bal, ay bal, ay bal. Bal ko sa biir data ndey, bal ko sa biir lëfal ndey. Xaaral ma dugal sa baay. Reewoo, sa baay a ngi nii. Reewoo, xamadi woo, doomu caga. Tey doo nelaw, tey doo nelaw. Li may yen sa ndey nit musu ko yen. Yoo xam nga ni ay saaga Kaliphone, loolu man loolu nekkatul si man. Yooyu xam nga yooyu fu ne lañ ma saagaa, lijjantiwuma loolu. Xoolal sa baay, jëlal, jëlal Père Fall, jëlal Père Fall, jëlal Père Fall, doomu data bi, doomu sarab ndeem. Sa gémmiñ bu buraax, doomu data ndeem, doomu xaj. Mais ma tuuti rek.
Jëlal fii rek, xoolal fii sa fecc caga yi. Fatou Ndiaye de defagul lii. Sol daggitam yi yépp di feeñ. Yow yaay xas Fatou Ndiaye, sa taati katt ndeem yi. Lii Fatou Ndiaye de defagul lii. Léegi lu tax ngeen acharné wu si kaw Fatou Ndiaye? Rox su caga. Ah, xoolal sa kanam bi. Xoolal lii rek. Xoolal lii. Caga bu katt ndeem bi. Xoolal fii. Xoolal. Fatou Ndiaye de defagul lii ci TikTok bi. Fatou Ndiaye day sol slip, di sol lu jot, mais xoolal fii. Caga nga. Léegi yow caga yaay wane ji ko caga. Yow kattoo sanday sax. Waaw. Yow reewoo sax. Ok. May ma tuuti rek. Naa doxaan sa ndey ku leen ne. Ah, fii da nga doon essayé ne xaaral nga génn def naturel. Ana lu jag si yow? Xoolal sa gémmiñ bi. Ana lu jag si yow? Xoolal sa gémmiñ. Ana lu jag si yow? Gis nga ni nga mel. Gis nga boo deful greffage di live ni nga mel ak boo préparé wul sa kanam. Boo paree di live nag defaru naan elle est belle, elle est belle, nii da nga mel. Ana lu bel si yow? Ana lu bel si yow? Ana sa beauté? Ana sa beauté? Rox, yow mënoo live. Fi ngay ñëw si live bi, fii nga ñu fekk ay fecc nga doon def, ay fecc. Ah, nga jékki-jékki naan da ngay kaa yenn sénégalais di la ragal. Yow nga fekk ñu ndey ñun ñu toj ndey Sénégal. Ñun ñu ragal la ñun. Ahmed Cissé comme amul xuur moom ngay affronter muy ragal. Mais du man. Man boo ma affronter ma fóon sa ndey ba ca àllaaxira. Yoo xam nga loolu. Yoo xam nga loolu. Caga bu sida bu toj sa cottu ndey bi. Doomu xaj, maa ngi ñëw si yow, may ma tuuti rek. Doomu sarab ndeem. Xaaral ma ñëw rek. Xaaral rek ma ñëw. Xaaral ma ñëw de. Doomu datat ndeem bi moom. Rox, ana sa yaay? Meer neex lëf. Mu ngi àllaaxira tëdd. Maa ngi jël sama làmmiñ bi di ko teg ndeem ci dataam bi, mu ngi koy yëg nice. Yow reewoo. Yow xamadi woo. Ah, s'il te plaît, arrête avec ta mère. Ndeysaan, dégg nga de, kii nee na s'il te plaît, arrête avec sa mère. Ndeysaan, nogay. Xaaral ma def la nii. S'il te plaît, arrête avec ta mère. Ana yaayam du dafa dee. Man sama yaay dee. Moom en tant que jigéen mu jël sama yaay taf ko di saaga, moom arrêté wul, man maay ñëw arrêté. Ok, c'est ça kay. Vous n'avez rien compris. Ñi comprendre, comprendre nañ, xam nañ ne lu tax Kali jël yaay Rox toj cottu ndeem. Rox moo jël yaay Kaliphone taf ko di ko saaga. Du ngeen àtte dëgg, s'il vous plaît. Où est le problème? Moom moo joxul cër yaayam, non? Moo joxul cër yaayam. Sama yaay la jël photom taf ko di ko saaga. Sama yaay dee na. Léegi man du ma jël photo yaayam taf ko fii, jël sama baaraam bi dugal ko ci dataam bi. Ana problème bi? Dóor fayu. Kuy wax da ngay ne Rox waroo def lii. Yow xam nga ne boo jëlee photo yaay Kaliphone, Kaliphone jël sa photo yaay. Te yow comme sa yaay dafa dee, yow joxoo cër sa yaay bii dee. Man de yéen ñëpp yéen nga doon suivre live bi. Moom moo def ma fayu.
Que moom jigéen mënul ormal yaayam bi dee en tant que jigéen, daa won nekk moom lijjantiwul data ndeyam si bajo yaayam bi mu jaar, bajo yaayam bi nawu ko. Moo tax nag bu yaakaare ni day def ñu naan noo jigéen la duñ ko topp, cottu ndeyam, jigéen la duñ ko topp jamais. Ay seytaane ñoo ko jay, ñooñu di ko jay di saaga, xaw ma si kenn, lijjantiwuma kenn, dégluwuma leen. Mais lii dina des à vie. May suppu galañ ci biir réglu ndeem, di xar jobbu ndeem, di toj cottu ndeem. Bu ëllëgee jigéen yépp da ngeen di associé ne Rox mooy doomu xaj gi, ana moom ak jigéen di taf jigéen. Ba da ngeen ko ragal? Da ngeen ko ragal? Man ragaluma ko. Yéen ñii di bind Rox di ko may kër yépp seen job bu ndey, yéen ñi ànd ak Rox yépp seen data ndey, yéen ñi faral Rox yéen ñëpp seen règle ndey, ay complexe ngeen. Yéen ñi ànd ak Rox, parce que Rox lu muy def jigéen ñi ci réseaux sociaux yi, yéen a waroon man koo toj cottu ndeem. Mais comme da ngeen ko ragal di jël ay photom di naan team Rox, waroon ngeen ko ne dugal ci ñëpp ba mu des kali. Moom xam na loolu ba mu fi joteeg Adamo, moo tooñ Adamo ba pare victimisé wu. Adamo toj cottu ndeem aller retour. Du ndeyam a ngi àllaaxira. Dalay wan ne Rox du jigéen bu baax. Kii war na mën a toog naan day conseil jigéen Sénégal, naan dam lay conseil sa sëy bi jigéen ni Aminata. Xaara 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 xaara, ma gis Aminata bi naan respecter les femmes. Bu leen ko middee Aminata Sow. Oh, may leen ma xaara. Ok, oh, dama ko miit wuy sama ndey, xaara. Ok, merci. May la ma tuuti, may la ma jël Aminata Sow bi ñëw xarom pole. Bu leen ko middee ma orom pole data ndeyam, may leen ma ko. Bu leen ko middee, may leen ma jël Aminata bi. Jàpp leen si, jàpp leen si, may leen ma Aminata Sow. Merci Aminata Sow. Yaa nekk ni nga ne respect aux femmes. Rox di jigéen jël sama yaay bu dee taf ko, waxoo Rox respectel nit yu dee. Man may toj data ndey Rox, nga ne respect aux femmes. Damay delloo sa puubu yaay de, yaa ngi may dégg? Damay toj sa cottu ndey. Boo duggatee fii naan respect aux femmes rek, ma jongalaat sa baay. Yaa ngi dégg? Sa waa kër a ngi seetaan, sa papa dina seetaan, sa yaay dina seetaan. Booy dugg si man may toj sa cottu ndey, doomu sarab ndeem. Bu dee am nga jëkkër, sa jëkkër dina seetaan. Tey laay siiwal sa xonkalu ndey, doomu data ndeem. Nga naan respect aux femmes, sa data ndey. Respect aux femmes ba ñuy saaga Fatou Ndiaye, dem ngeen foofu naan respect aux femmes. Fatou Ndiaye da doon sëy, ñu jël Fatou Ndiaye ne jërëjëf si sa sëy bi tey, ñoom ñu mer saaga ñu. Déetawaay ñu jëli ci sama yaay ba ca armel ba ñëw taf ko. May toj cottu ndeem, nga naan respect aux femmes. Sama yaay du femme, Fatou Ndiaye du femme. Kan moo njëkk a manqué de respect? Du Rox. Du ngeen toj cottu ndeem. Boo duggatee fii rek ma xar sa xonkalu ndey, doomu data bi, sa kanam bu katt ndeem, sa lal yi katt ndeem yàgg bois rouge